Ñu rafetlu ànd beeg télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbale ko ak waajtaayu màggal gi. Xalif général des mourides ci kàddu ki mu ko dénk di Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké kon sàkku na ci taalibe ñu waajal 18 fan ci weeru safar wi. Bëgg nañ sax bu bis bi tàmbale rek weeru safar woowu kon ñu tàmbalee defaraat dëkk bu sell ba. Jël na 50 junni, 50 million daal di koy def rek ci xeex mbënn mi. Serigne Bass Abdou Khadre it yokk ci ne kon màggal ak ren gi ak mbas mi bëgg na it kuy ñëw nga jëfee li waa kër docteur santaane, wante du tere kon màggal googee daal di am. Buñ ca eggee rek kon moom it sàkku na kon ci ku ci nekk taxawaay ba nga ca daan am nga daal di koy ful. Démb déglu ngeen ko muy déclaration bu mu doon amal TFM teg ko en direct. Ca Touba googu sax lañ des ndax maître Alioune Badara Cissé moom it fa lay mujj noppaloo. Démb ci timis lañ ko mujj denc kon ca armeel ya nekk ca Baqiya. Laata loolu fii levée du corps daal dina fi am kenn koo xamante tamit ci APR la bokk di Djibril War yëkkati fii kàddu ne faw rek parti bi xoolaat taxawaayam, rawatina liñ fi gis ci ay jikko yoo xamante daal buñ ci waxut mën naa jur leneen loo xamante ni kon ëllëg rëccu dina ci am. Ñu déglu ko moom Djibril War.
Mbokk mi njirim nañu ak jabaram, mais APR moo njirim parce que jikko yi ma gis léegi ci parti bi vraiment doo loolu moo doon APR. Mais Badara moom wax dëgg yàlla gàcce ngalaama, oyofal boppam, yaatu laabital amatul APR. Mais ministre ak DG ñoom ñëpp laay waxal te Macky Sall laay waxal nii actuellement. Il est grand temps pour se ressaisir. Badara c'est vraiment bay na waaram ba war lu ko ëpp, oyofal na boppam, ku ko bëgg a jot di nga ko gis, ku ko bëgg gis di nga ko gis. Saay saay yi dugg fu ñu xuñu xaj dugg fu nekk. Kon je crois que président, man yow laay waxal directement avec toute la solennité. On vient de perdre un frère, mais moom boppam moom musu am solo ci moom, sa vie moom àdduna moo doon Sénégal, askan bi. Loolu la namp, loolu la xam ak diineem ak lislaamam. Serigne Touba yaakaar naa ni du fa wét boom bu demee moom.
Ñu wax ci li nga xamante ne kon mooy wàllu environnement ak tamit mangrove bi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngatu ci waa Océan, ñoom nag ñoom bëgg nañoo jëmbat lu toll kon ci 7000 hectares yoo xamante kon dañ fay sampaat boobee mangrove diggante Sine Saloum jàpp Casamance fii ak weeru septembre bi di jeex. Ñoom nag yéen a jooju ñu ngi ko yëkkati ca Ziguinchor ban fa doon amal benn ndaje. Ci noonu sax ñu déglu Angèle Lecomte, moom mooy directrice exécutive bu Océanium. Micro bi mi ngi yëkkati kàddu yi ci micro Boubacar Diassi.
Kuréel gi seq artisan yi ci Sénégal, ñoom nee nañ fi mu ne nii nag bëggatunoo dégg kenn ku critiquer programme bi jëm ci defar tenue scolaire yi. Ñoom nag ñu ngi xam le ne programme boobu lu baax lay doon ci ñoom te duñu nangu kenn di ko saboter, rawatina di syndicat d'enseignants yi ak ñenn ci politiciens yi.
Dafa am ay ONG yoo xamante ni ñoom ñoo fi nekk, mën nañ cee tudd ku mel ni COSYDEP ak ay syndicalistes yu fi nekk ku mel ni G7, SELS authentique ak CUSEMS, waaw, ak benn politicien. Vraiment ñaawlu nañ trop seen taxawaay ci li président bi def jëmale ko ci artisan yi. Léegi jàngalekat yi moom li ñu leen wax, ñoom dañoo yaakaar milliards Sénégal yi ñoom ñoo ko moom.
Artisan yi di artu tamit ci nan la ñu nar a séddalee programme bi. Ñoom nee nan du ñu nangu ñu koy jox koo xamante ni nekkul ci secteur bi, ñuy def ay sous-traitance. Ba tax leen bëgg rek mooy ñu yóbbu xaalis bi ci chambre de métier yi.
Fonds yi nga xamante ni ma monsieur le président def na ko pour ñu yóbbu ko ci IA yi, dañu bëgg ñu affecté ko directement ci chambre des métiers yi, ndax gis nañ ni ñoom ñoo gën a jege artisan yi, te bu boobaa mën nañ cee xeex ba nga xamante ni exploitation du ci am ak sous-traitance.
Front national boobu nga xamante ni nag day xeex intérêt artisan yi, di woo nguuru Sénégal mu gën a yokk programme yi. Su ko defee rek yeneen secteurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci artisanat bi ñu mën cee gis seen bopp.
Ñi mooy artisan yi kon ngeen doon dégg sànq. Ñoom nag dañuy ñaaw rek opposition bi, rawatina way politique yi ak tamit waa COSYDEP yi xalab projet bi nguur gi jël ngir rek dugal 30 milliards ci tenue scolaire yi ñu bëgg a jox tout tànk. Ñoom nee nañ gis nañ seen bopp, kon na leen bàyyi ñu jël marché boobu, su ko defee mën a suqaliku. Ñoom ñu nga doon yëkkati yooyu kàddu ca kaw la. Ñëwaat ci mbiram environnement bi ñu leen doon wax sànq ak mangrove bi, waa OCA ñoom ne bëgg nañ koo jëmbat ci 7000 hectares diggante kon Sine Saloum ak Casamance, su ko defee kon suqaliwaat alam bi, ndax mangrove bi am na ñoo xamante ne jóg ngir daal di ko yàq te lu baax a baax la ci wàllum environnement. Angèle Lecomte kon moom moo yëkkati yooyee kàddu ci micro Boubacar Diassi.
Donc le projet Manko, c'est un projet qui a démarré donc.
Projet Manko dafa doon projet bu ñu amal ci 3 at, te liñ ci jublu mooy saxal ay palétuviers ci mangrove bi. Ñu koy amal ci ñaari diiwaan yu Sénégal, muy Sine Saloum ak Casamance. Dañu signé ay convention ak ay communes ci région naturelle Sine Saloum ak Casamance.
Donc Fimela, Foundiougne, Joal, etc. En Casamance, Santhiaba Manjak, Oukout, Coubalan, Kafountine.
Ci xayma daal, ci 16 commune lañu koy amal. Mu doon ab projet bu am solo ndaxte dina am njeexital ci askan wi, rawatina ci seeni koom-koom. Fi ñu toll nii, jot nañu restauré lu mat 10 000 hectares ak juróom.
Et avec les communautés locales, on a à ce jour, je pense, restauré 4000 hectares de mangroves. Donc cette année.
Bi ñu tàmbalee projet bi léegi, jot nañu saxal ci lu mat 4000 hectares, waaye it ñu yokk ci ni li ko dalee mois de juin bi léegi, jot nañu saxal ci lu mat 2000 hectares. Fu mu nekk nii, campagne bee ngi wéy. Fileeg mois de septembre di dee, daañu def lépp li ci war. Waaye it projet bi am na yeneen banqaas, ndaxte lépp luy activité économique yi ñuy amal ci mangrove bi daanaka bokk na ci, te ñu ci séentu suxat askan wi.
Filière en fait à développer ces filières au profit surtout des communautés.
Ñu dem ca Rwanda. Foofu nag am na ay doomu Sénégal yu fa nekk di fa dund dund wu rafet nag. Kii wax kàddu yi moom mooy ambassadeur ba fa teewal Sénégal. Ñoom nag, ñenn ñi ay fonctionnaires internationaux, am na ci ay étudiants ba ci sax ay artisans di fa nag daan seen doole. Li des rek mooy wàllu koom gi. Moom jàpp ni daal diplomate bi war nañ koo gën a mën a xoolaat diggante ñaari réew yi, su ko defee kon mu gën a ñoŋ. Moom jàkkaarloo nag taskatu xabaar yi fa teew ci Afrobasket bi, Mame Fatou Ndoye ak Massaer Ndiaye.
Ambassade Sénégal fii ci Rwanda ñu ngi ko ubbi 6 weer ci ginnaaw. Moonte Rwanda ubbi na ab représentation Sénégal depuis 2011, waaye décalage boobu ci ñaari calendrier yi yàqul dara ci diggante relation politique yu ñaari dëkk yi. Paul Kagame, njiitu réewum Rwanda, ak Macky Sall, njiitu réewum Sénégal, bokk nañu ay gis-gis ci yu bëri.
Suñu ñaari njiitu réew yi bokk nañ ci njiitu réew yi ñi ngay wax ne ñun Afrique waratuñoo toog rek di xaar nit ñi di ñu defaral ay vaccin di ñu ko jox. Dañoo war a ñun tamit fexe ba war a mun a am ci suñu réew yi ay usines, ay structures yoo xam ne danañu mën a di defar vaccin, pas seulement sax nekkul sax vaccin Covid bi rek, mais vaccin yeneen feebar ak yeneen produit yoo xam ne duñ ko jéggaani.
Relation diplomatique ak politique yu baax yooyu nag, am na leneen lu ko war a gën a dëgëral, mooy ñaari réew yi gën jokkoo ci wàllu koom-koom.
Xalaat nañu ne relation yooyu war nañ ko mun a yokk. Ci nan lañ koy yokkee? Mooy fexe ba koom-koom diggante ñaari réew yi jëm kanam. Rwanda dëkk boo xam ne la dañ fiy béy café, dañ fiy béy ataaya. Ku ne xam ne ne Sénégal nit ñi dañuy naan café, dañuy naan ataaya. Am na yeneen produit yu bari yoo xam ne Rwanda da koy béy te da koy jaay. Am na produit yoo xam ne ñun béyuñu ko te dañ koy jënd. Ambassade bi dina taxaw ci fexe ba Rwandais yiy béy ak Sénégal yi koy jënd ñu lëkkale leen.
Fii ci Rwanda, ambassade bi wàññi na fi lu toll ci 100 sénégalais yu fi dund. Ñoom nag ci ñetti secteur la ñuy gën a yëngatu.
Mën nañ cee ràññee ñett. Am na ñoo xam ne mooy suñu mbokku ñawkat yi, am na ñoo xam ne ñi ngi ay tëgg lañu, parce que yooyu dafa nekk ay métiers yoo xam ne bëriwul fii Rwanda. Beneen pàcc bi mooy étudiants yi, xale yi ñëw di jàng. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jóge Sénégal ñëw di jàng fii. Am na ñuñ ci jot a dajeel. Ñetteeli pàcc bi nag moom mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci li ñuy wax organisation internationale yi wala multinationales yi. Pour ma citer ci kenn rek, coordonnateur Nations Unies sénégalais la, mu ngi tudd Fodé Ndiaye.
Ambassadeuru Sénégal fii ci Rwanda di rafetlu taxawaayu sénégalais yi ci seen comportement. Du ay waxam, waaye li ko Rwanda yi di wax bés bu ne.
Rwanda googu kon ñu des fa rek, fàttali ni kon fa la Afrobasket bi di amee. Démb sax Sénégal du mën a Cameroun 98-65, li naan carton plein, maanaam football na basket nan ñetti match, ñetti match yëpp Sénégal moo ko gagné, kon jël pay ci seen poule bi. Ñoom gunay Boniface Ndong yooyu nag ñu ngi xaar kon seen adversaire ci quart de finale li war naa mën a doon ci diggante Angola wala Égypte. Ku ci gagné kon daje ak Sénégal ci boobee jongante. Mbokk yi, fii Yéen kon ci xibaar yi ñu bàyyi leen ak Cheikh Diop mooy ngeen seen émission Infos du matin.
Jërëjëf Chérif Dia ci yaataluk xibaar yi. Suñu naataango itam dab ñu ci plateau bi, Daouda Mine lay wuyoo. Daouda, nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Cheikh Diop, di am mbégte.